Ñuy xool seen mbokk ba mu génn àdduna, médecin yi di leen romb va et vient. Te buñ la woon léegi ni la sa doom am na lu ko dal, gis nga nga déparé ci hôpital bi daw seeti sa doom. Dafa am benn naar bu mus a feebar, bi mu wéree médecin bi ko doon faj jigéen la, mais daf ko way. Bi may gën a nekk xale dama ko mokkaloon, mu ne almumarida raaytuha nazifa, mu ne da ngay xool ki may faj ni mu setee, nashitatun xafifa, dafa nekk ku sawar ba pare ay waxam neex, latifatul kalaami taamalu fi nizaami tatuufu bi dawaa yi. Nee na day wër ci saal yi, nga xam ni xale la mais mi ngi way ki nga xam ni moo ko doon faj, comme si que ni ki lay faj bu amee ñeewante da nga yaakaar ni dalaa bëgg. Mais ñun suñu réew mii njaga ku fi feebar te amoo taxawu, amoo ginnaaw, amoo ràññaatle ci al ci margo ba ngay tëdd.
Dëgg la.
Tey ñaata accident yoo fi am tey, ana ñooñu génn nañu àdduna, te amaana buñ leen teeloon a taxawu mucc war naa mën a am. Mais xaalis bi moo la gën a yitteel. Li mantu wax, état bi dañu war a jël ay xale yoo xamante ni am nañu ay diplôme yu matale, mais ñun tant que ñu ngi gis nit ku xees dañuy faible.
Ñu jël téléphone bi. Allo.
Barakallahu.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Mantoulaye.
Waaw, sëñ bi, noo def?
Neen def, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Ñoo ngi rafetlu émission bi, am na solo, macha Allah.
Jaajëf, merci beaucoup, jaajëf.
Leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Amin, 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 ñu bokk ko.
Ah, hôpital yi moom li fi am. Wallahi doy na waar lool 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 lool.
Doy na waar, tool la.
Ndaxte man mii di wax ak yéen, damay tudd na dem naa hôpital Grand Mbour.
Waaw.
Grand Mbour.
Grand Mbour, waaw.
Fekk booba dafa am sama benn doom boo xamante ne dañ ko waroon opéré.
Waaw.
Nekk toog ak médecin bi, mu defal ma bilan lépp, ne ma 700 000 francs la.
Waaw.
Ma ne ko 700 000 francs fay. Mu ne boo ko fayee tey ñu opéré ko tey.
Devis estimatif.
Ma ne ko su ma ko yorul nag. Mu ne nga bas malade.
Mu ne?
Nga bàkk fi, nga bàkk fi xanaa.
Nga la?
Nga ba fi malade bi dem wuti xaalis.
Nga bàyyi fi malade bi dem.
Ah, nga bàyyi ko fi dem wuti xaalis.
Waaw.
Waaw.
Waaye xool ma sama bopp quoi, ma génn keroog maa ngi yor 600 000 francs mais dama jox ko 600 000 francs yi mu commencé liggéey. Waaye bi ma xëyaa ci lundi bi jël si waat, parce que lundi la ba lundi bi jël si waat, ma xëyaa ci lundi bi ñëwaat.
Waaw.
Gis naa fa benn paa boo xam ne wallaahi al-azim ak waxtu bi nee na ma def naa fi 2 mois kenn xooluma.
Dëgg la.
Kenn xooluma.
Paa bi mi ngi may dégg, man damaa wax turam.
Jaru ko.
Man maa génne 200 000 francs joxaat paa bi ne ko commencé paa bi. Mag moo xamee si ne saa waay non hôpital li fi am. Maa bëgg ngeen def reportage dem hôpital Grand Mbour, ngeen def reportage ñu xool la fa am.
La ilaha illallah.
Mantoulaye. Dem leen Grand Mbour ngeen xool la fa am.
Doy na waar.
Askan wi sonn nan de ci hôpital.
Sonn nañ.
Macha Allah.
Jaajëf, merci beaucoup ci témoignage yi. Sonn nañ, askan wi sonn nañ, waaye nguur gi it dëgg Yàlla man nangu naa ne jikko am na. Nangu naa ne jëf ju bon am na. Waaye tamit bëri na ci loo xam ni ñàkk taxaw nguur gi la.
Lay dëgg.
Mais man bi may génne sama malade 3 millions lañ wax ni moom laa fa amee.
Bor.
Bor 3 millions bi may génne sama doom bi 3 millions, ma leen 3 millions boobu, imagine 2 minutes, ma ni ko 3 millions fu ma koy fayee ak fan laa koy jëlee. Te bi ma ko jëlee foofu yóbbu ko ci beneen hôpital, parce que dafa génn gën a sonn, ma yóbbu ko ci benn hôpital. Hôpital bi li ma njëkk a laaj mooy ana ay rajo, ana rajo yi.
Da ngay defaat ay rajo.
Doo comprendre, ma ni ko non, joxuñu ma rajo. Xam nga hôpital yi dañuy xeexante. Mu ne ma dañ la war a jox ay rajo. Ma delluwaat ci hôpital boobu ni leen ana rajo yi. Médecin bi ni ma rajo lan, mais dañoo tiit. Ma ne leen ma demaat ci hôpital bi ma woo Ñu bindal ma benn këyit.
Dañ laa war a jox say rajo.
Bi ma ko yóbboo ci saa si dañ ma laaj xale bi, jël ko rajo ko. Xoolal 3 millions yooyu taxul mu faju. Beneen hôpital bi ma ko yóbbu, dem naa fa tabaski ba tabaski dellu si waat, fa la ma fekk. Yóbbuwuñ ko un an ba tabaski dellu si waat, maa ngi ci hôpital bi ak malade.